Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, di wër di seet ñi nga xamante ne rek ñooy borom xam-xam yi ci réew mi, di yëngu it ci li nga xamante ne mooy wàllu faj. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne mooy El Hadj Modou Cissé Wadduha. Yaakaar naa ne nag du gan ci réew mi, ku nekk xam nga ko ci li nga xamante ne ci lay yëngu, muy wàllum faj ak wàllum ñaan. Dañ koy daal di bàyyi rek sans tarder mu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan, ñu daal di dugg si suñu waxtaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahul qawli. Subhanaka la xilma lana illa ma xallamtana. Soxna Ramatulaay, nu ngi lay delloo nuyoo ak siyaara, di nuyu soxna Jaara mi nekk si caméra bi, di nuyu Babacar Ndiaye Soda ak équipe bu Infos Rewmi bi yëpp, macha Allah. Comme nan ko daan aadawoo rek, di ñaan fépp fu kaddu àgg nu jàng fatiha ak la jàpp ne si xul wallahu ahad. Bi nu ko defee xaddiya si sallallahu alayhi wa sallam, nu def ko xaddiya si bépp néewu jullit boo xam ne ma nga barsàq, Yàlla di yeesal seen njéggal waaye di yeesal seen yërmande. Di siyaara tey ndokkeel umma islaam bi yëpp, macha Allah, si weer wu màgg bi nu nekk te muy weeru gàmmo. Di si ndokkeel jullitu àddina bi yëpp, waaye di si ndokkeel sunu buntu si sa tariixa sa Ahmed Tidiane, muy Alxaaji Omar Tàññang bu Alxaaji Modou Tàññang bu Alxaaji Mbàkke Tàññang bu Jurbel, waaye di si ndokkeel xalifa sëñ Babacar Sy Mansour, waaye di si ndokkeel xulafa yëpp, macha Allah. Di ñaan Yàlla may nu nu dajanteeg barke gàmmu, Yàlla yi may nu nuy gën di roy sallallahu alayhi wa sallam, ndax borom bi lu mu ko taggee wa innaka la ala xuluqil asim, mu mel ni ki xuluqul asim mu ngi xaw di tumuranke, macha Allah. Kon nuy war a gën a jàngee si bés yi nga xam ne, macha Allah, ñëpp ngi tàntal sallallahu alayhi wa sallam, wala nu koy fàttaliku, wala nu koy màggal, wala nu koy darajaal, nuy gën di roy si ay jikkoom, soxna Traoré.
Jege sëñ bi, ginnaaw bi nga xamee ne rek nuyoo nga nuyoo bu am solo boobu, dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Tey nag dinañ ñëw tuuti ci actualité balaa ñuy dugg ci biir waxtaan bi. Actualité tey, dégg nga li nga xamante ne moo xew ci réew mi fan yii yëpp ñu koy coow, muy ki nga xamante ne mooy président France di Emmanuel Macron. Kàddu yi doy waar yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mbirum ay caricature yi nga xamante ne ay nit doon nañ ko def ci sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu si laaj sa xalaat ak ban gis-gis nga ci am.
Alhamdulilah, xalaat bi nu sam mooy xalaat bi si jullit yëpp amit, macha Allah, di koy ñaawlu, waaye ba ilaa yawmi yubxasuun yuriduna an yutfiu nuurallahi bi afwaihim. Sun borom ba mu ko waxee yàgg na, mooy leeru Yàlla ak sallallahu alayhi wa sallam duy ñàkk kàccoor yoo xam ne du nuy deñ si du koy bëgg a fay, waaye ba ilaa yawmi yubxasuun, macha Allah, day gën di leer, di gën di jolli, macha Allah. Lu nu gën a xewal rek ak lu nu mën a indi, nga gis ñi nga xam ne nu ngi am xemmemteefu islam di gën di yokk. Kon nag fa tabarakallah, moom la ñëpp war a yërëm, xam ne histoire, surtout 21e siècle bi nu nekk, nga xam ne histoire yu yàgg ya nga xam ne image amuloon, son amuloon, ba léegi nu ngi koy fàttaliku. Kenn du bëgg a maamook ñoom. Da nga di dégg Xaaruna, fa tabarakallah, Namrud, Abu Lahab, ñoo ñëpp fa tabarakallah, kenn du bëgg a maamook ñoom. Lu ko waral Firawna, lu ko waral mooy bew goo xam ne bewoon nañ ko ak dëdd goo xam ne dëdd woon nañ ko la Yàlla santaane aw si leneen. Macron mi nag nga xam ne 21e siècle, nga xam ne jamono ji nu nekk internet ngi fekk lu nit wax àddina bi yëpp yëgandoo ko, macha Allah, ak dundam Yàlla xam at yami doon, waaye ba ilaa yow mi yëpp xasuun danay am souvenir boo xam ne képp ku bokk ak moom sunu ko fàttali ko rek da nga am kersa. Kon macha Allah, lu nit di wax si diine si naka sudul noona, sa bopp rek nga ko def, macha Allah, ndax du te mukk mukk mukk, macha Allah, ñi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi am leeru islam di gën di yokk, fa tabarakallah.
Ci ginnaaw bi nga xamee ne développé nga si loolu di coow li nga xamante ne moo dox diggante Macron ak ñi nga xam ne ñooy jullit yi, dañuy daal di ñëw rek ci li nga xamante ne tamit lëmbe na réew mi, mu ngi fi bëgg commencé bari, muy li nga xamante ne mooy homosexualité, mun nañ ko waxee góor jigéen gi. Gis nañ ne commencé na bëri lool, commencé gagné terrain lool ci réew mi, commencé fi it am doole.
Alhamdulilah soxna, di mosulu si seytaane rek, macha Allah, ndax dinañ di wax ne borom ñaari tur, Yàlla sàkkul ñaari tur, Yàlla dafa sàkk góor, sàkk jigéen. Ki ne si diggante bi nag, wala ki nga xam ne mënoo ko tuddee nen, loolu moom leneen la fa tabarak la, muy loo xam ne tooñ gënu koy rëy, bàkkaar it gënu koy rëy fa tabarak la. Muy jigéen ji nga xam ne nekk góor a ko neex, wala góor gi nga xam ne nekk jigéen a ko neex. Lépp day dellu si li ñu yàgg doon koy wax rek si ne nanu jiitu si njaboot gi. Ñaare lu ko waral, amaana Yàlla rek a xam, waaye amaana koomu àddina ñu si bëri dugg nañ si te looloo leen si dugal. Kon jiitu si njaboot ba nga xam ne dana am leeru diine, ba nga xam ne dinay bëgg Yàlla, danay rus, danay jomb. Ku si Yàlla dénk njaboot, macha Allah, loo si dogg rek, loo si pëseef rek yokk ko, ndax jamono moom na maam ya gën a ëppee woon leer, bàyyi ëpp leer sunu génération bi. Sunu génération bi, Yàlla rek a xam, waaye amaana ñey ñëw fa tabarakallah noonu lay demee. Mooy tax comme jamono day gën di jaxasoo, ku si Yàlla may njaboot, danay yomb lool sa njaboot googu nekk nit jullit, nekk koo xam ne bi macha Allah lépp luy safaan daf koy moytu. Te yàgg naa koy wax si ne nan di jiitu si njaboot gi, ndax loolu tudd ku nu ko tuddee woo gàccaal nga sa askan, lor nga sa bopp. La ñuy wax mayitun bi xay yi, mooy ñi nga xam ne dañuy dee, dee nan waaye nu ngi noyyi, ndax nee nañ am na dund ak dund. Mooy ki nga xam ne mu ngi dund tey nekk sa la neex Yàlla, mooy xayun bi xay yi. Xayun bi mayitin mooy ki nga xam ne mu ngi dund wante dee na, ndax macha Allah ruu goo xam ne daraay taqwa nekk la safaanu rek sa lay nekk. Kooku ay fanam toujours rek ma ngay gën a jege musiba, te mooy wax yaasu billah, saa yu faatoo te tuubu ko, xam na la koy xaare. Loolu day loo xam ne bi macha Allah day màbb askan. Mooy tax na père de famille ak mère de famille yëpp gën a passé fu seen njaboot, di leen gën a surveiller, di leen gën a jubbanti, jubbanti si saaxir ak baatin. Saaxir bi mooy di leen di woo, di leen di waar, di leen di delloo si. Baatin bi mooy ñaan, ndax ñaan mën na lu nekk macha Allah. Nit yéere na muy tilimee ñaare xol danay tilimee noonu ba daraay leer du sa dugg. Wante macha Allah am na yoon yoo xam ne soo ko jëfandikoo, lépp lu fa nekkoon si naka su dul noonu, Yàlla mën nay def sutura. Yàggoon naa di maye Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah, bu nekk 35, boo ko boolee day doon 70. Muhammad Rasulullah 35, Ahmad Rasulullah 35. Ñaari lim yooyu ngay boole def ko ndox bu bëri macha Allah, def si sam-sam, naan ba mandi. Loolu day mel ni yére bu tilim lool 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 macha Allah, nga jël fas saabu ba gën a rafet wala ba nga gën a wóolu wala omo ba nga gën a wóolu, sóob ko sa fa tabarakallah, loo xol tilim tilim bu ko dee naan lu bëri macha Allah, Yàlla dinay setal xol bi. Laa ilaha illallah, nga xam ne àddina ak li si biiram yépp loolu ko ëpp poids. Dinaa di wax ne képp koo xam ne biit dem nga ba jàpp ne yaa ngi taraxiis, soo ko dee def 700 7777 fa tabarakallah, Yàlla dina la jubbanti macha Allah ba nga nekk tànneef. Su lim ba diisee dee def riyaada 77, bu yàggee nga def 777, bu yàggee nga doog ko def 7777 fa tabarakallah. Li ila fi xuraysin, ñi si amee tout tànk naan koy bind juróom-ñaari yoon di nandal seen njaboot, Yàlla dina leen def tànneef ba lépp luy leeru dina dinañ am xememteefam. Fatihatul kitaab bi ba si mustaxima, nga baamu mustaxima limu ka nga xam ne da nga bëgg mu jub. Soo àggee nga soo paree nga àggale saar ba di ko koy nàndal, loolu yi dinay jubbanti nit. Yii yëpp daal ay yoon la yoo xam ne dinay jubbanti nit macha Allah. Am na si yoon yu jubbanti nit yoo xam ne nawaafil la. Yàgg naa fee maye ñaari rakka, rakka bu njëkk bi, rakka bu nekk 19 fatihatul kitab. Boo sëlmalee nga def fatiha 132. 132 mooy tolloog xalbu, xalbu mooy xol. Loolu képp ku koy def tabarakallah, Yàlla dina la fóotal sa xol ba nga nekk tànneef. Ña sa nekk seen xol kaste, li ñuy wax summun bukmun xumyun, mënatu gis leer, waaye di ku leen di waar, ndax li ñu wax Yàlla ku mu sopp da lay soppi. Mooy tax ku sa nekk it nu mënees ko waar, nan rafet njort rek di koy waar, Yàlla mën nay def Si moom leeru diine ba mu am xemmem teefu xam ne lii mu nekk alkandey àddina la ak alaxira. Ndax ki nga xam ne day dund si àddina, ñëpp di koy móolu, mu faatu it fa tabarakallah, kenn bëggul nu suul ko sa bàmmeel fa tabarakallah, sa loolu musiba gënu koy rëy fa tabarakallah, soxna.
Ayca, loolu yaakaar naa ne am na solo lool. Li nga xamante ne moom la El Hadj Modou Cissé Wadduha wax am na solo lool. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ak di jëfe it ñaan yooyu nga xam ne rek maye na ko ngir njaboot ji. Bu ñu jógee foofu rek, dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne nag mooy voyage clandestin yi nga xam ne jamono ji tamit mi ngi lëmbe réew mi. Ñu gis ne ndaw ñi, fan yi weesu woon ci ginnaaw xawoon na riggal, mais fi mu ne nii mbir mi dafa gën a doyaat waar. Ndaw ñi commencé waat songu gaal yi di si dugg ngir di dem bitim réew ndax tolluwaayu jamono ak tolluwaayu réew mi.
Alhamdulilah, soxna Traoré, li ñuy wax rek moom, jamono tëddee noo xam ne léegi macha Allah, da ngay gis koo xam ne bu waxtaanoon ak waajuram dina ko wax ne ko bi ma amee at yi nga am, lii nga mën a dajale mënuma ko woon. Defe naa gàlle ñi si dem ñëpp dana ne dinañ di joxe 400 000. 400 000 nag na nga def ba am ko. Sama gis-gis, jàpp naa ne soo ko gëmoon, gën si jàpp, gën a ut barke, Yàlla mën nay def sutura ba 400 000 yi at bu nekk ñaari 400 000 mën na si tegee. Su ko defee ngay doylu rek. Boo gisee dañ ne tukki su lépp jaaree si yoon sax coono la, rawatina nag loo xam ne bii clandestin lañ ko tuddee. Mu mel ni dañ ne yoonu tukki, su dee dëkk la nu ne mën nga jël oto, su dee réew ak réew nga am fooy war a jaar pour dem. Soo jaaree foo xam ne nag fa tabarakallah du danga naan naa am mbaade wala barsa wala barsàq, loolu fa tabarakallah ña sa tollu day noo xam tolluwaay bu tax nu di koy def. Waaye daal gënoon a gëm seen bopp nii nu dugg ak a génn ak a dajale ba am 400 000, surtout fanu daw jëm, nga xam ne ñu bëree nga fa léegi sunu sampoon dara Sénégal, sunu investiroon dara, danañ wàññi ko toog seen njaboot wala toog seen réew. Léegi borom jamono wane bopp, macha Allah, àddina nga mën a wax ne tanante la, waaye léegi fépp cin luy baax la, macha Allah. Kon gën a gëm seen bopp, gën a doylu, bañ a yàkkamti, ndax macha Allah ku am 30 ans mën a dajale 400 000, soo ko gën a gëm rek Yàlla mën nay def sutura, macha Allah, balay at yay mu mat 50, lépp loo bëgg a investir nga mën koy investir, loo xam ne Yàlla da nga si am sutura. Te sutura mooy lépp, ndax àddina kenn mënu la mënu koy jeexal. Sutura ak doylu, doylooy compte boo xam ne bii du mës a vide, macha Allah. Alxanaxatu kansun la yufna. Loolu daal fa tabarakalaa nu ngi leen koy gën a dénk rek, nuy tout loolu nu amoon ba am 400 000, ku si jàppandi woon gën a sàkku barke, gën a ñaan Yàlla, Yàlla mën na lay gën a defal sutura. Boo bu fekkee say biddew day tukki ne am na si ñoo xam ne seen xéewal faaw nu génn. Bu fekkee ne Yàlla dafa dogal loola si yow it, booy dem macha Allah muy dem bu leer, macha Allah. Waaye nuy massaw njaboot yi nga xam ne ñëpp macha Allah seen njaboot des na si fa tabarakallah.
Am na solo, jërëjëf. Dañuy ñëw rek nag ci li nga xamante ne nag rek mooy wàllum faj. Sëñ bi, dañuy gis ne day faral di am jigéen ñoo xam ne dañuy sëy, waaye bu ñu sëyee dañuy faral di toog ay at duñu am doom, wala nga gis ñoo xamante ne dañuy sëy am ñaar wala am benn daal di taxaw lu yàgg duñu am doom, di faju fu nekk, di ci sonn, di ci am ay coono lool, di ci déggit lu ne.
Alhamdulilah soxna, ni ma koy yàgg di waxee rek, ku ma ko wax dama ko naan doom du juddu mukk te neexul borom bi, waaye ñaan dana ko fi fekk, te Alxuraan miracle la. Yenn saa yi da nga toog ak soxna mu ne dan ma gëm loo ne mënula am doom, ma ne ko soo ko gëmee de macha Allah gëm nga ko, waaye man de dama gëm ne Yàlla jeexul te fa te miracle yàgg na di am, macha Allah. Muy loo xam ne nag xéewalu àddina yëpp daf si dàq muy njaboot, macha Allah. Nu ngi ñaan ñi sëygul ñëpp Yàlla bette leen xéewal ba nu am sëy yu barkeel. Ñi sëy ñëpp it te am njaboot, Yàlla barkeel seeni njaboot. Ñi nga xam ne nu ngi sëy te amagunu njaboot, macha Allah, Yàlla may leen nu am xéewalu njaboot fa tabarakallah. Comme ni ñu koy waxee rek, njaboot bu nekk rek bëgg na lalam di tooy, mooy tax mag ñi daana ñaan loolu, doom Yàlla na sa lal tooy, mooy Yàlla na nga am tuut tànk boo xam ne day mën di tooyal salal. Comme noonu nga ko waxee nag, macha Allah, adduha usilahul muhmin, jullit amul lu ëpp ñaan.
Médecin avancé na lool, macha Allah, te lépp xam-xam la. Te lu si nit di jëfandikoo day am yaakaar ak yaxin si ne lii nii muy jëfandikoo, Yàlla dana ko si may la muy ut. Rawatina nag kitaabu Alxuraan, téere Yàlla bu màgg boobu nga xam ne macha Allah 114 sóoraat la, nga xam ne borom benn wax ne wa nunazzilu min alquran ma huwa sifa wa rahmatan lil mu'minin. Muy képp koo xam ne sëy nga, amaguloo njaboot, te Yàlla def dajewoo ak benn tawatu docteur. Ñaare ku ma ko laaj loolu laa lay njëkk a wax, ndax macha Allah saaxir ak baatin dafa am. Si kattanu Yàlla, Yàlla mën na def sutura si mbaaxam yoon yoo xam ne lépp du génn Alxuraanul Karim, loo xam ne soo ko jëfandikoo Yàlla mën na lay may nga boot si kattanu Yàlla. Loolu lu nu Yàlla may la, macha Allah, nu ngi ko si sant, ndax lépp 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 Yàlla la. Ni ma koy waxee ne ba nu cat duggee rek mooy ba nu tuddee maaman. Maaman moom ku manoon mën a di day jeex, dinaa koy wax. Mooy tax man xudrat ak iraada nañ koy bàyyi jalla jalal wax sa kamal. Tey ñaan, tey am yaqin si ne lii nu koy ñaan Yàlla dana nu ko defal fa tabarakallah, ndax borom benn jaam bi su ma ñaanee rek dinaa ko may. Waaye naka la ni nanuy ñaanee loolaay leneen, macha Allah. Yàgg naa koy wax ne koo joxoon, koo fekkoon muy séddale xéewal, muy séddale ñam, nga far benn ndab sa sën ba ñëw tàllal ko ko, danaan la lii duma si def sama ñam. Lu tax? Mooy ndab la setul. Kon boog kiy ñaan, macha Allah, ndabam dafa war a set. Ki muy ñaanalit fa mu koy sotti ndabam war a set. Ñëpp ànd yaakaar jalla jalaalu, xam ne lu am moom la, macha Allah. Koo si defal mbir bu la wooy ne la mbir ya sotti na, alhamdulilah, da nga ko war a gën a delloo si Yàlla, ne ko Yàlla la, waaye bul gën di bàkko man laak maa si aay maa si nangam. Yooyu dafa mujj bëree bëree bëri ba fa tabarakallah nit day mujj da ngay xaw di rusa wax sax. Waaye daal nu ngi sant Yàlla si domaine boobu. Am na nu si may nag loo xam ne du génn Alxuraanul Karim. 489 mooy tolloog fattaaxu. Ku ko bind si bismillahi rahmaani rahim di koy naan, soo paree nga bind la ahaba laka xulaman sakkiyan 55 di koy togg laax, Yàlla mën na lay defal sutura si kàttanu Yàlla. Si ki nga xam ne day sàkku njaboot, 489 bismillahi rahmaani rahim. Boo paree la ahaba laka xulaman sakkiyan, basmala bi da nga koy def ndox bu bëri di koy naan. La ahaba laka xulaman sakkiyan bi da nga koy def ndox di koy togg ruy laax wala ruy wala leneen loo sopp. Loolu nu ngi koy xaddiyal àddina bi yëpp, macha Allah, di ñaan ñaanal njaboot yëpp boot fa tabarakallah soxna.
Ay ci kon sëñ bi dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Alhamdulilah, lu si jub rek nu sante ko Yàlla jalla jalaaluhu, lu si safaane nu ngi koy jéggalu, di santaat tey gërëmaat bu baax Babacar Ndiaye Soda ak équipe bu inforewmi.com yëpp tabarakallah. Di wax ne ku yittewoo information rek wadduha.org, wadduha.org fa tabarakallah, lépp lu mu yittewoo si Mara Cissé Wadduha, si kattanu Yàlla su fa duggee dana ko am incha Allah. Nan koy xare yéene bay yéene ñëpp mucc, ñëpp yokk, yéene bay Yàlla yombalal ñëpp tëdd ak tibb ak sangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulilah rabbil alamin.
El Hadj Modou Cissé Wadduha, jërëjëf.